Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla, du julli ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal samay ñaari waajur yi nga xam dañoo làqu, suuf woyof seen kaw, di ñaanal way dawlu yépp, di ñaanal suñu xalifatu muslimin El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye, xalifa général des Layènes, mu yàgg fi loolu te gën a wér, ak bépp xalif boo xamante mi ngi jamonante ak moom. Di ziar, di nuyu ñëpp, def leen seen xel yéen téléspectateurs yi, fekk nañ leen fi ngeen toog, jox leen seen wàcc waaye nuyu leen, nee leen asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu waa Bambilor yëpp, di nuyu waa Cité Comico bi nga xamante ne fa lañ jógee, waaye itam di nuyu personnel bi nga xamante ne moom lay nekk fi di liggéey ak ñoom. Man seen xarit Mama Kiné Laye, Cité Comico, seen xarit, seen confidente, seen soppe, fas yéene ànd ak yéen seen émission Solution. Feggo ceeg sama plateau, sama invité yaa ngi monsieur Kébé ak madame Lissa Diouf. Monsieur Kébé, na nga def?
Ñu ngi ziar, ñu ngi sant Fatou Kiné Laye, te ñaan Yàlla ñu dugg ci émission bi bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yaa ngi ko tàmbali, Yàlla na la ci Yàlla may ndam te mu bokk ci émission yi nga xamante ne bi mooy gën a fës ci télé bi, te Yàlla mën na ko, ñu ngi ko koy dagaan barke xalifatu Bilham Seydi Abdoulaye Thiaw Laye, Yàlla na la ko Yàlla defal. Laay Maxtaar Laay, jërëjëf.
Waaw, Adja Lissa, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi leen nuyu yow Kiné, yow mi ñu dalal. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, Bambilor, waa Comico, bàyyiwuñu kenn. Waaw, ñu ngi sant ñëpp daal.
Léegi ma joxee sama gan yu yaañ yi ñu nuyoo pare, kon bàyyi ñu dem régie jël suñu élément tuuti ñëwaat.
Ay waay wallooy ku may walloo, man sonn naa, ku may walloo.
Ñi ngi fii ci quartier Tool Tubaab bi nekk ci wetu Comico bu Bambilor. Fii nag la Adama Jong dëkk ak waa këram. Moom mi ay atam toll ci 50, daanaka ci ay jafe-jafe la dëkk. Ab sareet la yor, ci lay sax wut lu mu yore ay njabootam. Njaboot gi ci nemmeeku nag moo dina ay ndaw lañu. Jafe-jafe àdduna yëg ko. Waxtu wi ci kër gu yëggul lay fanaan moom ak njabootam. Lu nu mel andil ko ay tolof-tolof ci àdduna ba tax muy sàkku ndimbal, rawatina ci député maire bu commune bu Bambilor di Ndiagne Diop, wante it kii di xalif général bu Bambilor di El Hadji Thierno Amadou Ba. Moom Adama Jong di sàkku ci képp ku dëkk Bambilor ak li ko wër ndimbal ngir mu mën a saytu kaaraange, wante it yar ak njabootam. Képp ku bëgg a jokkoo ak Adama Jong, mën nga jaar ci 77 818 52 86, 77 818 52 86.
Aduna heli boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole.
Waaw, daa mel ni xol tooy na de. Daa mel ni xol tooy na xepp. Instant bi lii sax xam naa ndeysaan àddinaam yëpp dafa tukki. Àddinaam yëpp tukki na ndeysaan. Waa oustaz, yow loo dundee lii, loo dundee mbir bi?
Ah, doy na waar. Waaye nag àdduna naka jekk nii la bindoo. Ci mité rek la ko Yàlla bindee yenn saa yi, ndax moo wax ni bind ma doomu aadama lu dul ci mitit, la xadd xalaqna insaan fii kabadin. Kon doomu aadama su bëggee noppal ci àdduna dana ko jafe, rawatina jullit, ndax sa Yàlla moo ni àdduna mooy kasob jullit di àjjana yéefar. Kon ku ne xës a nekk kaso da ngay xam ne am nga yenn droit yoo perte, am na yu la waratul. Kon day bokk ci nattu jullit tamit yu mel nii, waaye bu ko Yàlla defee am na lu mu ci namm, mooy jullit yi fas yéene dimbalante ci seen biir. Waaye ki ñuy teg nattu mel nii aussi bu ko muñee, incha Allah Yàlla mën na ko fay lu sut njortam, te fayu àllaaxira moo gën fu fayu àdduna. Miti na nag, xëy na moo tax mu jaar ci télé bi, ñu fas yéene ko bokk teg ko ci jotaay bi ngir andi ci ay xalaat, ay pexe ak ay yéene ngir ki génn ci tolof tolof ci mu nekkee, te Yàlla nañ ko fi, Yàlla nañ ci Yàlla jàppale ba mu sotteeg jàmm, incha Allah. Jërëjëf.
Yàlla nañu jàppale ba mu sottee jàmm, incha Allah.
Soxna Lissa, yow noo dundee mbir bi?
Mbir mi daal métti na lool lool ba fu métti yem. Lii fu mu toll nii, ñu nekk ci alentour bi, booru Comico yëpp ak waa Bambilor, donte moom Ngagne Diop la woo ak sëriñ bi, mais jaamu Yàlla bu ne war na cee def lu mu mën, parce que lii day sa jaamu Yàlla rek. Yow mi sa jaamu Yàlla mi ngi ci, man sama jaamu Yàlla mi ngi ci, jaamu Yàlla keneen mi ngi ci. Ndax boo gisee ko am tolof tolof, balaa meer ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi sore di ko jàppale, mais ñun ñi nga xamante ne ñoo ko jege, ñun waroon nañu góorgóorlu ba jaamu ci Yàlla. Bul nit ki doo xeeb dara pour loo koy jàppale. Tey bu 100 personnes defoon 100 francs it, Yàlla mun na koo wàññil coono bi.
Waroon nañ cee góorgóorlu ba jaamu Yàlla, waaye moom lu ma gën a impressionné ci affaire bi, femme bi benn néeg lañu am, ñoom ñëpp ci la ñuy fanaan, papa, yaay, doom. Yow mi nga xam te da ngay nekk jigéen, nekk yaay, te dafa am lu lislaam wax, dafa ne jigéen mooy école bu njëkk ci doom.
Dëgg la.
Lu muy wax ak lu muy def mu ngi saa doomam. Imagine tey instant bi nga tëdd di nelaw, te nelaw raq dee la. Xam nga ba xam nooy sàgganoo sa doom fekk nelaw mi ngi tiim di la xool. Wa ilaa xam nga kii soxna Lissa, professeur. Xam nga ñun suñu borom dafa mooñaale ak doomu aadama ak bànneexu sëy. Man maa ngi kii ci wax ji. Xam nga sidi boobu saa bu jógee rek yaa ma gën a xam.
Waaw.
Waa léegi yow su fekkee tan yow sa doom da nga koy loolu da ngeen ca toll. Sa doom nelawu toog di leen xool. Te yow nga war a nekk yaay, nga war a yar, nga war a éduquer xale. Loolu jafe-jafe boobu yow miy yaay, loolu éducation bi na doy waar ci xale bi nga xamante ni yow royukaayam nga, yaa ko war a yar. Yow loo wax si loolu, soxna si?
Parce que déjà balaa éducation bi sax santé, ndax déjà ñu ngi xeex corona, benn néeg bi ñuy bokk di fanaan, wàllante feebar bi rek déjà am na lu muy indi. Nawet bii ñuy jub si, sibiru bu jàppee nit dañ koy wàllante seen biir. Nga soog a ñëw nag, yaay ji nga xamante ne moom mi ngi ci biir ak papa ji rek, bu xëyee ci suba day yàkkamti rek, nelawam du doy. Stress sa baaxul ci moom, ndax day yàkkamti fajar jot pour mun a débarrasser wu ci xale yi. Lu njëkk xale la sa fait que muy débarrassé wu ci ñoom, mbedd bi ñuy dem mun nañ fa am lu ne, mun nañ doon lu ne, loolu yëpp mën na jur loolu. Lii li mu mën a jur lu bari la, mën na jur lu bari jafe-jafe ci ndey ji. Déjà boo xoolee femme bi da ngay xam ne sonn na, papa ji waxi noppi. Te lii nga wax tamit, ñu ngi jéggalu ci kàddu bi, mais lu am solo la, parce que parfois da ngay nekk ak say njaboot yu bari sa biir néegu sëy, nga mun a composer ak seen papa sans autant que ñoom ñu xam ko. Mais bu fekkee yéen ñëpp a ngi ci biir yooyu yëpp, li nga wax tamit am na solo, war nañu souligner. Bu boobaa nag day gën a metti, parce que loolu boo koy def, xale bu tëddee du nelaw, dalay bàyyi xel. Loolu mën na nekk.
Da lay bàyyi xel bu
Waaw, dalay bàyyi xel. Lu mu ci nar a jur bari na. Ñàkk xool bi, éducation, doo am jot, yow sa bopp stress, feebar bi, lépp day bari daal, day ànd jaxasoo. Moo tax lii daal lu ñu ci mën a jóg mu gaaw rek baax na, parce que xale yi bu ñu màggee nii condition bi du baax.
Xale yi bu ñu màggee nii condition yi du baax.
Du baax.
Professeur, lu yonent bi wax ci ku suturaal jullit, lan la si yonent bi wax?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni man sataral muslimu sataral laahu, ku suturaal jullit Yàlla suturaal la. Te sutura Yàlla moo gën fuuf sutura doomu aadama. Te suturaal doomu aadama du dara dul dimbali ko ngir jëmmi Yàlla, te def ko ngir may te moytu ngistal. Mooy xam ne diw mu ngi ci jafe-jafe, yëg nga ko, waxtu woo ko yëgee bul xaar sax ñu la ciy tàgg wala ñu la ko yëgal. Waxtu woo ko yëgee rek gaawal ci jaamu Yàlla, dimbali ko, taxawu ko, ndax loolu kat moo tax am am neex. Te Yàlla mooy dama leen a bind ngeen wuute ci lépp, ci jëmm tolloowu leen, ci kàntan tolloowu leen, ci xam-xam tolloowu leen, ci am-am tolloowu leen, ci ay pexe tolloowu leen. Muy loolu yépp nag su ma leen ko defee leen ne rek a tax ma leen koy defal. Mel ne ko ne yaa rasul wala subhanahu wa taala, loolu lu tax nga defe ko? Kon mu ni ngir ngeen di dimbalante. Kon am na baat boo xam ne mi ngi revenir de façon régulière et constante ci diine, mooy dimbalante ci seen biir.
Seen biir.
Ki am doole njëriñam balaa fay mu gis ki néew la ñu koy néewal doole. Ki am balaa muy yëg am amam, neexaayu am amam, mu gis ki baa doole, ki néew le mu jàppale ko ci. Ki xam tamit balaa xam-xam a neex Mu gis ki xamul mu xamal ko. Kon day jaadu ñu mel nii, buñ ko nit ñi xamee, yëg ko, te mën a am lu tuut luñ ko mën a dimbalee, nañ ko suturaal, def ko ngir jëmm Yàlla. Ndax dañ fa baat bu doy waar, baat bu garaaw, muy li nga wax ni sitit la ko Yàlla mooñee ci doomu aadama. Te waxtu wu yëngatoo rek day jaadu ci doomu aadama war ko nàndal. Ndax Yàlla moo bindee noonu doomu aadama, ndax bëgg doomu aadama di jur, di ko toogal ci àdduna ngir defal ko li mu bëgg moom. Ndax bu Yàlla doon am bànneex ci àdduna, mooy gis doomu aadama yi nga xamante ne bii bu mu leen di bind, jinne yi ak malaayka ñoo ko ni moom day yàq kaw suuf, moom doomu aadama. Waaye Yàlla ne leen: man maa ko bind te xamal ko lu ngeen xamul. Maa ko bind mu doon sama représentant ci kaw suuf. Kon kooku nga xam ni représentant Yàlla la ci kaw suuf, Yàlla bëggul mu jóge fi, bañ mu jóge fi, bëgg mu des fi. Moo tax mu mooñaale doomu aadama bànneexu sëy ngir doom di fa sosoo, di continuer toog ci kaw suuf ba koroog muy soob suñu Borom subhaanahu wa taala. Loolu nag ni nga ko waxee, su yëngatoo fekk doomu aadama ku mel ni xale nelawul ci guddi gi, dajeeg yaay ak baay di jote, rafetul ci gis-gis.
Rafetul ci gis-gis, oustaz.
Metti na trop.
Rafetul, rafetul.
Kon ñii day firndeel di biral ni dëgg-dëgg jafe-jafe ngi nii. Te lii soxna lii sa wax, lu nekk mën na ci juddoo ci musiba. Ndax xale bi, ni nga waxoon sànq, ndey mooy l'école bu njëkk ci doom. Te bu ñu nee l'école mooy jànguwaay. Te xale bi du jàng ngir tari lu dul li mu gis. Li mu gis rek lay tari. Moo tax xale bi fooyee ko nga ni fu mu ko gisee, ndekete nelawul woon, waaye ba mu yëngatoo la ko doon nàndal. Kon Yàlla na Yàlla dimbali te taxawu la ba ñun ñëpp ñu mànkoo yëg ne ñii soxla nañu ndimbal. Te Yàlla dimbali ñu, may nu xel ba lu ñu amakus néew ñu dimbalee ko jëmm yi, ndax wàññiwul dara nag.
Wàññiwul dara, soxna Lisa. Waa soxna Lisa, dama ne comme par exemple tey yow nga nekk jigéen, sa borom kër amul dara, ak tentation yu metti yi nga xamante ni jigéen yaa ngi koy jànkoonteel. Am na góor yoo xamante ni, dama Yàlla baal te jéggal ma, dëgg bu nañ gis sa jëkkër nekk ci ay situation yooyu yëpp, lu mu mën a entraîner ñii seen situation, lu mu mën a entraîner dafa bëri daal, soxna Lisa, ci gàttal.
Waaw, bëri na li mu mën a indi, bëri na. Bëri na trop, comme ni ko oustaz Kébé waxee. Bëri na, ndax li nga wax dëgg la, góor ñi léegi ñoom dañuy profité ci occasion yi mel nii.
Ci ay situation.
Waaw, situation yi mel nii moom, boo ci tolloo moom, lu ne lu ne di nga ko gis. Mais da ngay doyloo muñ te xam ne Yàlla rek kay teg natt. Bu la tegee natt, foog nga nattoo ko. Góorgóorlu it ci sa njaboot. Jigéen day góorgóorlu ci njabootam. Ndax boo defaree benn jigéen, defar nga société. Loolu il faut Ngagne Diop mu gis leen, mu yëg ko. Ak sëriñ bi ñuy woon nii tamit. Mais comme Ngagne Diop moo fi toogal état bi, moom war na jàppale femme bi nu mu gën a gaawee, parce que ñun ñi nga xam ne ñu ngi dëkk Comico, boo ko seetaanee maa ngi naan kon lii côté Comico la, parce que ñun yëguñu ko woon, amul yëgu, xamuñu woon ne lii am na fii. Donc lii moom ñu ngi gën a woo Ngagne Diop mu jàpp ci ni mu gën a gaawee. Te bu dee am na ci dëkk bi tamit, nañu dimbalante suñu biir. Ci ne loolu lu am solo la.
Waaw, lu am solo la.
Yeneen saa da ngay gis yenn situation yi, mu leer na ne lii balaa état di ci taxaw day yàgg. Ñun ñu nekk ci alentour bi, nañu jàppalante, dimbalante. Bu ñu jàppalante suñu biir, man ci laa gën a gis loo xamante ne day gaaw. État moom dina ñëw, mais day yéex. Parfois lu ci bëri nit day nekk ci inondation, nekk ci benn néeg, ceeb, diwlin, suukar, da nga koy lekk mu jeex. Kii fu mu toll nii kay, ku koy dimbali moom ciment la, fer, suuf. Mu def benn néeg, beneen néeg.
Wax nga lépp.
Séparé xale yi.
Wax nga lépp, Lisa, wax nga Wax nga lépp.
mooy solution.
Waa monsieur Kébé, lu dina wax ci nit wax la soxlaam ba pare, mu leer na que lii mën nga koo faj, nga lànk bañ koo faj. Damay wax di comme par exemple tey ñii nga xamante ne ñu ngi tabax seen étage R+2, koo xam te mi ngi fecca wet ba, ñu abal ko néeg boo xam ne yeggul, mu nekk ci biir néeg comme cas bii nii. Waa loolu lu dina wax ci loolu?
Li ci Yàlla wax kay lenn rek la, nee na góorgóorlu leen ngeen njëkkante jiital ci seen bàmmeel. Li ma waxoon sànq rek, Yàlla moo bind wuutal, waaye ku mu jox ku nekk am na ku mu jaaree sa wërsëg ci sa alal. Ku mu jox ku nekk Am na ku mu jaarale sa wërsëg ci sa alal. Moo tax dama koy faral di wax yenn saa yi ci samay waxtaan ne fonctionnaire bi nga xamante ni bii mi ngi am lu mat 150 wala 200 000 ci at, ci weer wu nekk, dana làqatu moom kese, wéet ak moom ak boppam ak Yàlla, jënd dibi 5000, boisson benn Coca Cola ak benn kilo banaana, moom la lekk moom kott, bokkook jabar, bokkook doom. Loolu mooy wërsëgu boppam. Li ci des yëpp da koy bokk doomu aadama yi, ndax li ci dana ci jënd saaku ceeb ngir njaboot gi, jënd ci saabu, jënd diwlin ak ration bu mat, boole ko ñi koy ñëw di ñaan wala di ko leb mu leen di jox. Kon loolu la bokk ak doomu aadama yi. Waaye 2000 yi mu jëndee woon benn dibi bu 5000 ak boisson ak banaana, loolu rek moo ci nekk wërsëgu boppam, bu bokkal ak kenn. Waaye li ci da ko bokk doomu aadama yi. Kon ku lu ci waay yor, xamal ni tuuti mooy ci sa alalu bopp, li ci des ñëpp da nga ko war a bokk ak jaami Yàlla yi. Yal na Yàlla may dégg ak topp na ba ñu xàmmee loolu, ràññee ko, mën ko jëfee. Waaye ñàkk koo xam moo tax nga yor lu toll noonu ci alal, gis jëmm ju mel nii ci situation bu doy waar bii, nga néeg a téye alal ji te néegoo ko cee dimbali. Ñàkk xam kese la. Waaye ku ko ci dimbali ku nekk, na nga xam ñaar: génne nga ci wërsëgu boppam bi nga xam ne mi ngi woon ci sa loxo, muy benn. Ñaare bi, def nga ci jiital ci sa bàmmeel loo xamante ne bii feek deewuloo doo xam njëriñam. Kon na nit ñi fàttaliku, ndax loolu lañu Alxuraan wax: fa zakkir in nafaati zikra. Doomu aadama soxorul, waaye day fàtte. Li koy firndeel mooy ku sa jëkkër dee wala sa jabar dee, ñetti fan yu njëkk yi doo nelaw, waaye bu weesoo weer nga delluwaat ci na nga meloon, ndax fàtte nga ni mitit ba daa teewoon. Kon doomu aadama la Yàlla bindee noonu. Kon ñi nga xamante ni bii ñi ngi ak alal, xëy na yëguñu ko, aw lay la ngir ñu bañ cee jëf. Xëy na fàtte nañ ko, ndax problème mu àdduna jiital na ne ak soxnay àdduna wala puukare àdduna, ba gisuñu jëmm yu mel nii yu jar a dimbali. Waaye bu ñu dellusee ginnaaw fàttali leen ni ñu mel nii yëgu leen ko woon, ñu ngi leen koy yëgal, gisu leen ko woon, ñu ngi leen koy wan, déggu leen ko woon, ñu ngi leen koy dégg te dégtal. Ëlbati ko leen ngeen jox leen dara ci seen alal, wàññiwul dara. Kon Yàlla na Yàlla may ñooñu gis ak dégg bu ñu def
leen nga jox leen seen alal, wàññiwul dara. Soxna Lissa Diouf, Sénégal, suñu réew bu ñuy bàkkoo pays de la teranga, partage, solidarité, man foog naa lu mel ne amu ci dëkk bi, Lissa.
Waaw, dëgg la, parce que man mi dégg wax naa la ko sànq bi ma nee wetu Comico, damay laaj ci war Comico ci fan. Foogu moon ne lii ci alentour bi am na fi. Foogu ma ko woon.
Tool tubaab ba la.
Ba pare lu ci gën a doy waar mooy, ma ñëwaat sama wax, gis nga Lissa, dafa am sam benn njëkke boo xamante ne day jàngale. Nee dafa am benn élève boo xamante ne saa bu ñu ko nee dessiner, da daan jël ku góor teg ci suuf, jël ku jigéen teg ci kaw, daal di dessiner.
Waaw.
Nee na mu ciy bàyyi xel à chaque fois, saa yi ko nee mu def ko pendant une semaine, bu ñu ko nee dessiner rek, day def photo bu day def dessin boobu. Léegi nag mu daal di convoqué yaayam, mu ne ko: ma damaa jaaxle parce que sa doom ji à chaque fois saa yi ma ko nee dessiner rek, day jël ku góor teg, jël ku jigéen teg. Nu mu demee noonu? Xanaa yéen da ngeen bokk ne? Mu ne waaw. Ma ne moom ñoo bokk nag, ma ne moom ak papa mu ñooy fanaan. Waaw, dañoo néew doole, benn néeg lañu am. Man ko kon boog bàyyi xel bu baax, bàyyi ba sa doom di nelaw, ndax loolu rek lay fooye. Léppam loolu, même dessin boo ko ne dessiner sax day dessiner loolu. Kon xam nga loolu doy na waar, doy na waar, monsieur Kébé.
Dëgg la, dëgg la.
Doy na waar trop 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 trop.
Li Olof di wax rek.
Parce que xam nga bu njëkk ba, xale dina dem ba màgg, papa ak yaay li mu nekkee ci néeg da koy ump.
Soxna Lissa, dafa mel ni élément bi daf laa jàpp ba sa baat bi dee ba nga wàcc nii.
Waaw.
Mais Yàlla dina indi saafara incha Allah. Yow waxal ci kaw fu mu toll nii ndax nit ñi dégg la bu baax.
Bu njëkk ba.
Waaw.
Xale dina judd ba màgg, ba xàmmee. Yow papa ak yaay lu ni ñuy def ci biir néeg da lay ump. Doo ci xam dara.
Dëgg la.
Mais léegi télé yee tax film yi. Xale yi dañuy gis ci film yi luy papa ak yaay lépp day nekk seen xel. Boo tëddoon heure boo yaakaaree ne ñi ngi nelaw, nelaw, toujours seen xel dañ koy bàyyi ci yow. Buñ déggee lu yëngatu ci guddi gi, ñu ngi lay bàyyi xel. Loolu foog parents yi tamit di ko sóoraale. Moo tax liy jóg ci moom nu mu gën a gaawee rek baax na.
Lu mu gën a gaawee baax na. Xam naa, waaw, d'accord. Waa léegi soxna Lissa, yow, xale boobu nga xamante ne dessin bi nga xamante ne foo ko fekk da koy dessiner, ma loolu doy na waar.
Mooy li ma la wax rek mooy.
Ba pare soxna Lissa, damaa jaaxle. Man maa ngi doo comprendre, gis ñu suñu temps buñ daan fo, ay njool daaj lañ daan fooye.
Waaw.
Ay dóor dàqe, ay planning.
Waaw.
Mais léegi xale yi, billaahi, damaa jaaxle jaaxle, ay fowtaat rek la ñuy fo.
Waaw, waaw.
Man daal loolu vraiment yéem nañ, yéem na ma lool lool lool. Benn jour dama mës a dem ci benn kër, fekk ay xale yu ndaw, xale yu góor yu ndaw, di bëgg a violer benn xale bu jigéen ba nekk sa kër ga, ñu seet ki yow, fekk yaam nekkoon ci douche bi di sangu. Waaye ñooñu buñu màggee, fu yow fuñ jëm? Ay xale yu am 5 ans di violer. 5 ans di violer. Yow loolu, yow ñooñu xale yooyu buñu màggee fan lañ jëm?
Loolu ci ñun la, ci ñun la, parce que da ngay toog di seetaan télé.
Cas communautaire la de.
Waaw, mais ci ñun la. Damay toog di seetaan télé, Novelas TV, film série yëpp, foo nente la ak lépp. Ma toog, samay dem, samay doom toog, ñu ànd di seetaan.
Waaw, tere
déjà man li may seetaan, ñoom ñu ngi koy gis.
Dëgg la.
Ñu ngi ciy jàng. Ñun bu njëkk ba di nga dem ba màgg, nee naa la, papa ak yaay li ñuy def ci néeg da lay ump, doo ko xam. Mais léegi xale yëpp xam. 2 ans sax da ngay gis ku gis morom 1 an mu yéeg ci kaw. Parce que ni mu koy gisee ci télé bi la, day yaakaar ne jaadu na. Ñun ñi, ñun parents yi am nañ ci part de responsabilité.
Bu rëy, bu rëy.
Waaw.
Ñun parents yi am nañ ci part de Professeur, loo xam ci lu li sa wax, ñun parents yi am nañ ci part de responsabilité.
responsabilité.
Bu fekkee nag sa doole nag demeewul noonu. Bu fekkee ndeysaan la Yàlla xam doy na, nga am benn néeg rek. Ah, nga war a tëdd ak say doom, loolu situation yooyu naka la ko nit mën a def ba génn ci situation yooyu, maanaam Yàlla dimbali la, suturaal la ba yow nga yar sa njaboot ba sa njaboot, maanaam éducation bi nga bëgg ci yar bi nga am ko, Yàlla dimbali ci daal tamit. Nga am ko.
Waaw, loolu li nga ndimbalu Yàlla moom, allah kulli xaal dina ci dugg. Waaye pexe doomi aadama yi dina ci dugg. Ndax Yàlla moo bind, moo wuute li ma woon sànq. Loo néew néew doole, Yàlla jox na la am xel ak pexe. Nee na su boobaa segem maa la teg ñàkk doole ju yegg ci munoo am lu dul benn ne ngir njaboot ji nekk ca. Nee na su boobaa fexeel ba ut lu ñuy wax kiiraay, muy rideau, jéem ko séparer néeg bi en deux. Yaatuwul, waaye jëral rideau nga wala ay bagage nga def ko ci diggu néeg bi, tegle ko, mooy pànni bu ko def ci ruq, waaye def ko su boobaa bu guddi jotee def ko ci diggu néeg bi. Lu mu xat-xat li war a doon li ci xat-xat bokk xorom, ñoom itam lu mu métti métti xaj nañ ci néeg bi. Kon dégal bagage yi tegle ko ci diggu néeg bi, ñii féete fële, ñii féete, yow ak soxna sëñ bi ngeen féete fii ci wet gii. Ndax loolu rek moo la ciy génne. Li nga waxoon sànq dëgg la, mooy xale bu nelaw lu mu gis, allah kulli xaal moom lay tari.
Moom lay tari.
Xale yi fooyee fa wutaat dañ koy gis, moo tax ñu koy fowee. Wolof moo ni naar bu ndaw lu mu wax wala mu jëfee ko Ci berkelle ba la ko gisee.
ci naaru mag bi la ko déggee. Maa la wax lii.
Kon xale bi du gis, du tari lu dul li mu gis ci biir néeg bi.
Dogguma la oustaz, xale du tari lu mu gis si néegam. Adja Lissa, du ñu nelaw, xale yi duñu nelaw.
Macha Allah, duñu nelaw.
Xale yi duñu nelaw. Duñu nelaw ilaa yow mi diin, duñu nelaw.
Xale yi dañuy bàyyi xel ci yow.
Dañuy bàyyi xel tellement que si yow, dañuy bàyyi xel si yow tellement que ba duñ nelaw. Man daal loolu daal dëgg neex Yàlla def na ma kaa daal. Man néeg bi rek moom, néeg bi rek ma def kaa. Benn néeg bi moom dëgg neex Yàlla, ku ñu mën a dimbali gaaw ci benn néeg boobu moom, dëgg neex Yàlla, benn néeg bi def na ma kaa. Man su ma ko xalaatee wala ma koy imaginer, sama yaram day daw.
Parce que foofu
Noo mën a nekkee ci néeg fanaan ak say doom, xëy soo war a jàkkaarloo say doom di leen xool nii. Man ne loolu vraiment, man loolu maa ngi ko lu may xalaat di ko xalaataat la daal. Yow kii Adja Lissa.
Métti na trop, lu métti na, parce que déjà nee naa la sànq feebar bi ñuy xeex, corona bi ñu ngi koy xeex, di jël joxe ceeb, di joxe diwlin, mais yii war nañ ko gis njëgu ceeb yeeg diwlin. Kii boo ko tabaxaloon néeg fu mu toll nii, ñaari néeg, góor ñi à part, jigéen ñi à part, baax na ci moom.
Waaw.
Boo ko joxoon ceeb du ko njëriñ dara, da koy yokkal jafe-jafe. Parce que déjà xool nee naa la bu yeewoo ci suba, moom day yàkkamti débarrassé wu sax si xale yi ndax mun a wéet ak seen baay. Léegi xale yu jigéen ñi fu ñu jëm? Yow xam ko, parce que boo génnee dafa vide. Yow fi nga wane dafa vide. Foofu ku ne xale bu jigéen bi mun na daje ku ne. Te léegi sëgam xale yi, xale 1 an sax xeebuñu ko.
Wallaahi.
Xale yi ñoom seen situation baaxul, ñu ngi ci risque, moom la ñuy doxee seen wér gu yaram. Vraiment affaire bi doy na waar. Lii tey nu ñu gën a gaawee rek jàppale leen rek.
Affaire bi doy na waar.
Bu amee seen yeneen morom yu fi nekk tam ñu jàppale leen, dina baax.
Waaw, yow
Ngagne Diop moom ku ko woo mu wuy la, xam naa dinañu wuy ci lii.
Adja Lissa, yow loo xalaat ci wàllum dimbal gi jëmale seen côté waa Comico, maanaam jiitu nga xamante ne nga nekk maire, yor ay jita ay nit, man sax si yow, si yow laa bokk. Yow lakk yow naka nga mën a noo proposé kii bi daal, solution ndimbali bi yow?
Moo tax ma ne ñun fu ñu toll waruñu di basé wu ci ne état, parce que dëgg la, état moo ñu yor ñun ñëpp, mais mënul defal ñëpp. Ndax fu mu toll nii inde bi dafa suus, ñu am jafe-jafe ñoo bari. Dafa mel ni sikki ma lakkandoo. Fu mu toll nii kii Ku wax ak ku waxul, ñëpp am problème.
Wallaahi.
Ñëpp am jafe-jafe.
Ñëpp am jafe-jafe.
Ñu toog ci biir kër yi sax te ñemewu ñoo wax seen jafe-jafe. Naan su ma ko waxee nañ ne kon ndeke kii yorul dara, moo gën a métti fuuf que kii ñu xam ne dañ koo wone. Mais mooy li ma la wax rek, il faut ñuy jàppalante suñu biir. Am sutura, du suturante suñu biir, comme ni ko oustaz waxee. Même bu nit ñëwee ne la damaa soxla nangam, mun nga ko jox te kenn du ko yëg.
Te kenn du ko yëg.
Sutura dafa baax. Boo suturaalee doomu aadama, Yàlla suturaal la.
suñu borom suturaal La.
Te ñun nekkuñu fi ba faw. Yàgg yàgg dañuy dee. Donc kon war nañ di sóoraale loolu toujours.
Te ku dimbale doomu aadama, suñu borom dimbali la. Segam suñu borom intention rek lay fay doomu aadama, sàkkatuma la ak jëf.
Waaw, vraiment gis nga ko.
Sàkkatuma la ak jëf.
Te lii jaamu Yàlla daal fu mu toll nii, lu gars yi naan ñu ngi axiru zamaan ak jafe-jafe yeeg yooyu, lu ndaw loo gis nga mun cee jaamu Yàlla, dawal ba dee. Boo yoroon 20 xaajal, joxal 10 dërëm, lekk 10 dërëm. Sant Yàlla rek.
Waaw.
Yokkute nga ciy am. Te bul def ngir gis ta bu ko kenn yëg. Waaw, day baax ndax loolu liggéey boo defaralee doomu aadama, Yàlla fay. Yàlla boo fonkee doomu aadama mu fay, doo ko, da nga koy gis, doo ko rëccu.
Mukk.
Kon kay jaamu ci Yàlla.
Jaamu si Yàlla, suñu borom muy fay bay fay intention.
Waaw.
Yaakaar naa kii tax Jëf jarta wax.
Jëf jarta wax.
Waaw, lii c'est le mot de la fin.
Waaw, comme ni ma la wax sànq rek, peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ci mbagg bi. Maa ngi sant sama borom kër Dramé Kandji Socé. Moom gis nga ma, man damaa yore tour comico, mais fu ne laay dem, du wax dara. Su ma ko wooyee rek mu ne ma demal. Maa ngi koy sant ba ndax loolu yombul ci góor ñi léegi. Maa ngi koy sant bu baax, di ñaanal sama ñaari waajur, yal nañu xippee àjjana. Di ñaanal sama mag bu jigéen bu fi jógee yàggul, ak Bigué Diagne, suñu mag, suñu lépp, yal nañu xippee àjjana.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Waa, di ñaanal ki fi toogal sëñ Touba, sëñ Muntaxa, yàggam fi lool, fierté la ci ñun murit yi ak jullit yi. Di ko ñaanal yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Donc ñu ngi nuyu ñëpp, waa Zone TV. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom it lépp loo xamante ne yéene nañ ko, yal na leen ko Yàlla defaral. Ndax ku jàppale benn jigéen ak njabootam, société nga defal. Yow ama sa fay Kiné, macha Allah, ñoo dëkk Comico. Yàqoo fa dara. Ku baax nga, yal na la Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Émission bi yal na dem ba ay millions de personnes di ko seetaan. Ci barke Seydina Muhammad.
Ay waay, amiin waay.
Ndax Yàlla xol lay faye.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te Yàlla xam na sa xol rafet na. Dëkk nañ dëkkaay bu rafet.
Macha Allah, Merci beaucoup.
Maa ngi sant ñëpp, waa Comico.
Merci. Itam ku baax nga.
Bambilor, sama càmmiñ bu baax Babacar Ngom mi dëkk Bambilor. Maa ngi koy gërëm di ko sant ndax moom daa bëgg waa Comico.
Dëgg la.
Lu mu am lu baax yéene nañu ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nuyu naa ñëpp, jërëjëf waay. Di sant homme de l'ombre ñu nekk ci ginnaaw, ñoom it seen liggéey rafet na. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Waaw, jërëjëf.
Monsieur Kébé, nga tàggatoo.
Macha Allah, dolli gërëm Yàlla, santate ko ci lii mu ñëw xéewale, muy am jotu ñëw ci télé bu mel ni Zone 7 TV, def fi émission ak soxna Kiné Laye, muy jëmm ju baax. Ñu koy ñaanal teg ko ci tànk yi lii sa joggi sànq, mu ñaanal ko Yàlla émission bi dem ba am ay millions de vues, dem ba nekk émission bi bokk ci émission faaru Zone 7 TV. Yàlla mën na ko, ñu ngi ko koy dagaan. Yàlla nañu ko bokk defal. Te ñaanal aussi ñi nga xam ni li ko lii mooy les hommes de l'ombre, nga xam ne du ñu nangoo feeñ. Waaye bu ñu gisee taar yeeg jëmm yeeg ak dégg wax yi, Yàlla ak ñoom la.
Ñoom.
Kon Yàlla na Yàlla wutu fayal ñu leen. Ba beneen incha Allah ci kàttanu Yàlla, jërë ngeen jëf.
Waaw, kon mbokk yee xarit yi, boo yéen a ko déggandoo te yéen a ko gisandoo aussi, élément fi jaar ñëpp teg nañu seen bët. Kon bokk ñu ngi woo ñëpp, monsieur le maire, honorable député, ñoo ngi lay woo ci cas bi. Tey yaa fi nekk le président de la République. Di woo autorité yëpp yi nekk fii, les personnes de bonne volonté, di woo ñëpp, xeebuñu kenn. Dañoo ne carte dafa tuuti loolu waaye dafa bokk ci sot. Xeebuñu 100 francs, yéemuñu 1 million. Yéen ñëpp li ngi leen di xaar, ñu ngi leen di xaar bu baax a baax a baax si cas bi. Dëgg neex Yàlla, parce que soxla na leen, ndax lépp lu si nit def dafa si xel ne defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal. Ndax képp kuy baax dafa si xel ne suñu borom moo la gën a baax fuuf fuuf, ndax loo def dala koy fay ba wis ko, ba wisal la ko ci kàttan gu maag ba yërmande bu bëri bi. Di ñaan suñu borom, moom mi dara tëwul, moom mi borom asamaan ak suuf, moom mi buuri buuri, moom mi am lépp mën lépp. Suñu cas bii nga xamante ne dañ ko indi teg ko fii tey ci géew bi, ñu ngi koy ñaan mu dimbali ñu laax bari sool yi, indi ñu si saafara, muy suñu émission bi di solution. Kon bokk bu ko defee ñu ngi leen dikk dox dajee ba samedi incha Allah.
À 18h ci même fréquence, même heure, ci kàttanu Yàlla suñu borom bi. Xam nuyu ñëpp, wasalaam.